Léegi fi ñu toll nii duñ ci yàgg. Wax ma si kujje bi bu fi Macky Sall nekkul woon, li Amadou Ba li Yàlla xam doy na. Wax ma ñoom ñëpp nga teg kan nga si gis nga am loo jàngee si moom. Discours Barth, discours Pape Djibril, discours Thierno Alassane Sall, ku la si wax vision?
Thierno Bocoum.
Kooku.
Ah, mais ku ne koy seetaan.
Kooku moo gën a ñàkk xam-xam
Man Thierno Bocoum laay seetaan ah.
Ay photo.
Lan ngay seetaan si Thierno Bocoum?
Pour divertir.
Mu dem studio 2000.
Divertissement da nga ci
Lan donc taxaw taxaw, lan ngay seetaan Thierno Bocoum mu dem studio 2000, takk cravate, jël table bi teg ko aj tànk bi di photo naan nii? Loolu mooy vision Thierno, loolu la.
Bul fàtte manifestation daa dawoon.
Thierno, vision Pape Djibril lan la? Di la fàttali ay anecdote.
Modèle la Thierno Bocoum.
Maanaam non sérieux, tegal Ousmane Sonko, tegal Ousmane Sonko, ndaw bu ne am na discours am bu mu mën a téye si Ousmane Sonko.
Waaw, loolu.
Wax ma lenn loo jàpp si Ousmane, discours am.
Discours am.
Benn moo.
Réew mi ñoo ko mën a defar.
Jàpp, wax ma benn si Ousmane Sonko, benn moo. Maanaam am nga loo mën a jàpp si moom. Maanaam benn discours, c'est-à-dire opposition amatu fi.
Dëgg.
Au delà si gars yi Gars yi ni ñu téye pouvoir bi.
dëggu.
Beneen bi mooy fii niveau bi di yegg ji moo tax Pastef war a jëlaat seen responsabilité. Mbubb bi ñu soloon avant Ousmane Sonko di, avant Macky Sall di leen woo si xeex.
Ñu solaat.
Mbubb boobu la ñu war a solaat.
Wax nga dëgg.
Dañuy jógee si lenn, mooy nañu jógee temps yi dama leen seetlu si dindi ay kàcc la ñu nekkee. Non, non, dindi ay kàcc bi nañu andi débat bañ leen xamee woon tegaat ko. Opposition boo xam ne bindalu la livre ci pétrole ak gaz, opposition boo xam ne du la wax ci emploi des jeunes, opposition boo xam ne waxu la ci wàllum industrie, mais wax ma sa kujje boobu luñ la wax. Barth loo ne ko sa vision navétane la la wax ndaw ñi.
Ndakaaru, Ndakaaru.
Mais la ngay wax ci Ndakaaru dañ laa jox ay moyens te beneen, il est temps encore une fois gestion wu Barthélémy Dias ci Ndakaaru ñu xool ko.
Wax dëgg Yàlla.
Maire yi nga fi doon am, amoo woon ay maire, ministère solidarité nga amoon. Ci ay bourse lañ koy jaaree, xam nañ li xew ci bourse yi, ci wàllum ay soins nit ñi di faju fa lañ koy jaaree. Duusam yi foog ñu lijjanti.
Waaw, douche ku amul compétence su mettre en service ay douche, yow war ngaa war a taxaw sax di am ne ay douche, toilette publique yu cher nag.
C'est-à-dire.
Boo ko mënul fexe ba nit ñi jëfandikoo ko, yow lan ngay wax Sénégalais yi?
Alburax. Amoo kujje, maanaam fi niveau bi yegg si la maintenant dañ leen ko war a gën a imposer ngir sénégalais gis ci seen bopp. Heureusement ba biir Pastef am nañ seen opposition, am nañ seen société civile. Bu ñu ko amul woon, Pastef ñëw falu def lu ko neex, sérieux dootu am opposition. Opposition wu jara première dame bi, jara bi mu def ci loxoom, jaaro yi, Pochette bi, même bu ñuy manipuler sax dañuy surfacturer.
Sac.
Chaise.
Mais loolu siège bi ay dem na Chine, province nangam la xool, province nangam, te benn province bu ne
Te ñu koy wax musuñoo dem Chine.
Moo ëpp doole suñu réew mi.
Mille fois.
Vision waa ji ne la lan la, damay teg huit pôle, pôle bu ne am na lan mooy nekk compétence am.
Jumelage.
Jumelage bi lan la, nekkuñu di fecc ak way, côté économie la.
Koom-koom.
Mais amuñu vision malheureusement.
Waaw, mais daaw na nag loo xamul su waay boo ko gisee da nga koy critiquer parce que.
Moo tax lan nga gis Pape day dem fee créer ne bi ma waxee ñee conférence de presse Thierno tax na xamante ne amatuñu valeur. Bokkum ñëpp xam nañ ne mannequin la fi ñu toll nii. Lan mooy sa kujje? Nouvelle responsabilité.
Des na.
Dépôt à terme yee ngi koy xaar. Kuy kujjew?
Moom daa kujjewul sax nag moom.
Keneen ki lu muy xaar?
Moom bu ko tudd opposition.
Keneen ki keneen ki lu muy wër?
Amadou Ba
Keneen ki lu muy wër, lan la bëgg a kujjewoo?
Mais ana Bougane?
Te am na ko bëgg a wax de, daa mel
Ah.
Nenu baxal.
Tahirou.
Tey daa mel day wax Tahirou, Tahirou, Tahirou.
Cheikh Ahmed Diallo.
Waaw, Barthélémy Dias dafa arnaque, arnaque. Man xam nga tey damay yeew ak ay mbir yu tàng jër. Arnaque Babacar peut-être ma benn photo kese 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 li ma la envoyé, photo kese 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 ba mu photo xale yi le 14 septembre 2024 fële sa ville bu Dakar, muy célébrer l'entrepreneuriat ginnaaw CPM bi nga xam ne ñoo doon génne ndaw yi ñu formé woon ci wàllu entrepreneuriat. Institut canadien jox xaalis takku, mu def déclaration moom Barthélémy Dias, mu ne financé nañ ndaw ñu toll ci 70 millions de francs CFA. Ndaw ñi ba léegi kenn jotagul, kenn jotul sax dërëm, ñaar dërëm kenn jotu ko. Mu ngi nii, c'est du faux, c'est ça, man maa ko wax, c'est un faux type, c'est un arnaqueur. Plus de 70 millions de francs CFA avaient été octroyés à cette promotion d'entrepreneurs, auquel s'ajoute 10 millions de francs CFA pour les lauréats Du hackathon 2024, moom moo ko waxoon, moo yëkkati kaddu gi. Amuñu temps, moo tax génne mu audio bi. Man, je faisais partie, parce que dama doon def formation si wàllu community management. Booy yi doon def ni ñu mel. Booy ñoom ko wax. Soo paree pour jël booy def ak ñoom émission, ma fali ma link la ko.
Buñ paree plateau léegi léegi.
Léegi nga la ngay politique, nga lekk, ngay arnaquer booy yi toll ci 70 millions de francs CFA, alors que am na ba pare nga jox leen des faux diplômes.
Ah oui.
Je te le jure, Babacar, bu duggee si page CPM bu ville de Dakar, da nga bës Facebook, nga bës CPM na ñu ñuy déglu, ah. Sénégalais yi ñuy déglu, ah. Dugg leen Facebook, ah. Facebook.
Li mooy fact checking.
Ngeen bës CPM, ngeen xool diplôme yi Barthélémy Dias joxe, ngeen zoomé ko, amul signature, amul cachet. Je vous le dis, y a pas de signature ni de cachet. Ba pare mu ne c'est un politicien bi nga xam ne dafa nekk au service de la population, au service de la jeunesse, alors que tey ñi ngi nii di le gouvernement ñëwaguñ sax, mais ñi ngi investir, rawatina waa 3FPT, xale yi nga xam ne ko fari maa ngi dégg mu naan 3FPT la jànge moo tax mu am diplôme. Man 3FPT moo tax tey ma toog fii di nekk journaliste aussi.
Kon on est deux.
3FPT tey moo tax ma toog fii nii nekk journaliste. Yow ñu jox la un budget à la mairie de Dakar wala Fari di diplôme yaa ngi nii, y a pas de signature, y a pas de signature, y a pas de cachet. Lii la joxe Sénégal, Dakar Actu, Sénégal 7, ñëpp ñëw à la cérémonie. Mu yëkkati ab kaddu na jox na xale ku nekk lu toll ci 1 million de francs CFA. Muy 70 000, muy 70 millions de francs CFA, alors que mensonge la. Lii laa am lu may wax ci Barthélémy Dias. Man, c'est honteux. Lii c'est honteux en tant que nga ne yow tu étais le maire de la ville de Dakar, te ñëpp xam nañ ne ville de Dakar dafa am un budget bi nga xam ne état du Sénégal sa ëppale ko budget. Y a des partenaires yi nga xam ne ñooy jógee ay Belgique, ay Allemagne, ay États-Unis, dañ la ko jox, ñu ne ko yow moomoo ko, dañ ne la budget bii nii si wàllu éducation la. Te dégg nga Pape Konaté mi nekkoon son directeur de communication, mu yëkkati ab kaddu, mu ne xale yi ñëw di ñaan bourse au niveau de la ville de Dakar dañuy génne 3 milliards de francs CFA chaque année. Te 3 milliards de francs CFA yi, soo demee école bi nga xam ne moo nekk au niveau de Sacré-Cœur, ñu jàng wàllu hôtellerie, xale yu génn foofu def troisième année ba après seen diplôme wàllu hôtellerie, xale yooyu ba léegi jox leen seen diplôme parce que école bi fayul xaalis. Moo tax ñu bëggoon si takkal ki nga xam ne mooy Abass Fall. Heureusement Yàlla seetal na Abass Fall. Jour bi nga xam ne moo nekkoon jour mairie ba ñuy dàq Abass Fall di ko toroxal, ñun ñu ngi fa woon. Mu ngi noonu. Moo tax ñu ne àdduna loo def rek sa loxo lay nàcc, loo rendi sa loxo lay nàcc. Donc il va falloir ñu xoolaat ban genre politicien lañu am. C'est ça le Sénégal, c'est ça notre pays, c'est ça le Sénégal.
Ñii ñoo génn def discours ak joxe rendez-vous quand même.
Ils ont tort. Sénégalais yi, na ngeen xam, dama bëgg ngeen jël vidéo bi, ngeen partagé ko, ngeen dugal ko fu nekk, Sénégalais yi xam ne Barth c'est un arnaqueur. 70 millions de francs CFA la lekkal ay xale yoo xam ne dafa toog publiquement ne moom xaalis bi jox na ko xale yi, ba pare jox leen ay diplôme yoo xam ne amul cachet, amul signature. Maa leen ko wax.
Jërëjëf Mansour Diakhaté, c'est vrai li nga wax tamit, jërëjëf.
Nit mënu ci dara su waay déet, 70 millions yi na leer. Alburax, balaa ñoo dem fenn, micro baa ngi tàkk fàllu lii kay du ma ko fay.
Sama micro, c'est vrai, li ma bëggoon wax sànq ci Mansour Diakhaté, la mu wax dëgg la.
70 millions yi na leer.
Oui.
Barthélémy Toye Dias, bu fekkee ni li Matar wax nii lu am la, il faut que ñu leeral ko.
Sama diplôme mu ngi kër ga, amul signature, amul cachet.
Photo ko, yónnee ma ko.
Moom kay waa ji zoom na ko fii.
Te booy yi ngay wax nii, ñeneen ñi, xam nga yow sax mën nañ ne non, mooy loolu. Jox ma leen ñu toog man plateau, ñoom ñu wax. Après nag Barthélémy Toye Dias aussi, bu fekkee ni yow ak sa cabinet vous avez des trucs à dire, ñëw leen, ñun nous sommes ouverts. Ah, ku bëgg na ñëw plateau Sans Limites TV, on en discute, parce que tamit dañoo weesu réew moo xamante ni tey on est attentiste quoi. Ñun on veut que tout soit clair. Muy maire bu Dakar, mairie bu Sangalkam ak bu Parcelles ak fépp laa yemale. Képp koo xamante ni tu es délégataire de pouvoir, nga am li nga xamante ni mooy portefeuille, d'autant plus nga nekk maire de la ville de Dakar quand même, di recevoir des subventions, des dons yoo xamante ni yu exécrable la. Très honnêtement, pour man, boo liggéeyalul réew mi, waroo def yenn actes yi. Donc si toutefois en tout cas ñoom itam ñu am ci ay éclairage, ñun nous sommes ouverts. Mais nag lii nañ ko leeral, moo gën li ñuy wax ay 2029 way nouvelle alternance politique yu ni mel àgguñu 2029. Barthélémy Toye Dias, nous sommes en 2025. Lii cas la boo xam ne bu ñu war a leeral la, bu bokkut ak sax yeneen formation yi ñu doon waxtaane, nañ ko leeral, c'est simple. Xam nga tey waruñu nekkati sax pour man di polémiquer ci yenn détails yi, parce que lii xew xew na ba pare. Ousmane Sonko mi nga xamante ni ñoom moom lañ doon bañ a gis, Yàlla nee na ko yow yaay kii tabb le président de la République du Sénégal, ba pare yow yaay kii doxal réew mi. Waaw, léegi nag ku mu neexul.
Pare mu nga may lii.
Jëlal Matar.
30 secondes.
Bëggul yàq dëkk bi de, da ko yàq ba pare wane na ne moom moo ko moom, lu ko neex lay def, lu ko neex lay dindi, kenn du wax, kenn sañul wax, manipulé na ñëpp, téye na ñëpp. Voilà, c'est ça.
Baat lay waxal.
Dama bëgg justice woo ñu ñun ñëpp. Bart, man je suis prêt, ma indi diplôme bi, ma woo ñaari xale yoo xam ne ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir formation bi. Que Bart a manipulé plus de 70 Sénégalais yu ndaw yoo xam ne dañu doon liggéey si wàllu entrepreneuriat pour embaucher ay Sénégal pour développer seen entreprise. Donc Albourakh, jërëjëf.
Je vous assure, Je vous assure.
Jërë nga.
Je vous assure.
Non tax.
Et je vous rassure.
Xam nga lu tax?
Le procureur, il suit. Donc loolu moom bul sax am jiixi jaaxa ci wàllu woowee.
Xam nga lu tax? Xaalisu réewum Sénégal gii, maire yu bëri.
Oui.
Maire yu bëri.
Mbuxum bee bëri.
Pourtant ci laa bëggoon a ñëw ne temps yii passe yaa ngi wër mairie.
Falaat waaye.
Non, Albourakh, xam nga lu tax?
Du si ser du si moom.
Albourakh.
Daf ma intéressé.
Albourakh.
Maa ngi tëj de.
Non, am na ñoo xam ne formation la ñu jaaree ci mbir yi, am na ñoo xam ne ci ay permis lañ ko jaaree. Ñenn ñi ci bourse lañ ko jaaree.
Ak social yi.
Su mooy social bi.
Social bi.
Dañoo dem ba mairie Dañoo dem ak bourse yi.
Tabaski, Korité. Mais Daouda, doguma la, nga baal ma. Mais rapport Cour des comptes.
Waaw.
Fii.
Gaaw leen.